Alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Barkeb Sëriñ Saaliw, barkeb Sëriñ Saaliw. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu sunu mbokki dongo yépp, waa kër Sëriñ Saalihu ak foo man di nekk. Maa ngi lay nuyu di la siyaara, di bég lool. Seydina Ousmane Sorak, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu waa site bi di Khelcom Matin, di leen bégee bu baax a baax a baax ci seen liggéey, seen yitte mooy sëriñ bi, kër sëriñ bi. Yàlla na barkeel, barkeb Sëriñ Saalihu Mbakke. Ñoo ngi lay siyaar bu baax, waaye di am mbégte lool ak kontante ci tey bi nga ma dalalee fii ci Khelcom Matin.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bassir ci nuyoo bu yaatu bu am solo boobu. Xam naa tey moom li ñu war a waxtaanee lépp sax doo xaj ci émission bi, waaye nag li Wolof Njaay di faral di wax naan duuf ci nag wi xajundoo ci cin li, moo tax tey dañu ànd ak moom rek ci lu jëm ci wàllum social bi. Bu beneen yoon ñu ànd ak moom ci beneen domaine, incha Allah. Sëñ Bassirou, tey li ñu njëkk laaj mooy lan mooy social ak lan moo ko taxawal ak lan moo ko tax a jóg, maanaam lan mooy social bi daal, lan moo ko tax a jóg ci gàttal ak kañ la sosu.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax, Seydina Ousmane Sourang. Social di baatub nasaraan, waaye su ma ko dee tekki rek mooy jàppoo, jàppalante te Yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi ñu boole. Mooy loo xam ne ku ne ci ñun ci la la sëriñ bi nàmpatal. Kon suñu taxawal lu ni mel du jafe ci ñun, yaakaar naa. Ba tax na ñëpp dañoo maase woon bëgg kuréel bu taxawal lu ni mel, wala boog mbooloo mi taxawal lu ni mel, ñëpp àndandoo ci di ci liggéeyal sëriñ bi, ndax suñu bëgg la. Xawoon na jafe nag, ndax waaye Yàlla mi dara teewul, bi mu jotee rek dafa yomb. Ni kuréel bi taxawee ci benn bërëb xalaat ko ne war nañoo taxawal social, ndax mbooloo mi bari nañu lool, macha Allah, Yàlla nañu dolli ko barkeb Sëriñ Saliou. Jafe-jafe it day faral di bari, te ku ne ci ñun am na ci yéene sa morom, yéene joo xam ne munoo koo nataal. Yéene ju kawe, ku ne daanaka sëriñ bi rek ngay xool ci sa morom. Loola tax xel yépp bi ñuy xalaatandoo lan moo tax mënuñu taxawal social bu ñuy mën di dimbalante. Ñaari kuréel taxawal social bi, te benn bu ci nekk la ko tax a jóg mooy kër sëriñ bi. Te yëgante wuñu, bi ñu yëgante Yàlla dogal na ñu waxtaan, def ko muy benn. Ndax kër gi moom du ñaari kër, genn kër la. Sëriñ bi yaakaar naa li mu yoroon ci daara ëpp na 20. Waaye daara joo man di nekk, boo dajeeg sa moroom ak daara ju mu mënoon di nekk, da ngay xam ne ñaar ñii ñoo bokk fi ñu leen toqee. Di lu am solo, di ko xam ne liggéey na fi liggéey boo xam ne ba àdduna sa soo ba tey gisuñu jëf ju ni mel. Mbooloo mi Sëriñ Saalihu yar, defar leen, ba àdduna sasoo ba tey gisuñu ku Yàlla may lu ni mel. Yàlla ñu ko sunu borom fayal barkeb Seexul Xadim.
Allahumma.
Ñu nag suñu warteef mooy lépp loo xam ne bëggu sëriñ bi la, ñu futtiku góorgóorlu ci, def ci sunu kem kattan. Te dara gënalu ko woon di dimbalante ci sunuy biir. Gisuñu it ku ñu mën a wuutu ci fànn googu. Moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci jàppoo jàppalante. Dara ëppul yiw sa mbokkum taalibe jagadi mënalul boppam nga taxawu ko. Waaye lu mu bari bari njariñ ci ay bërëb bu mu mën di doon, rafet naa njort ci ne def jàppoo jàppalante ci bërëb bii moo ëpp yiw. Ndax lenn lu ci nekk lu baax baax na lool, waaye am na fu mu gëne. Waaye fii ci kër Serigne Saliou, sunu borom cëral na ko cër bu ñu gisul mu cëral ko kenn. Kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax, comme dimbalante bëggu sëriñ bi la, ñu def ci sunu kem kattan, fexe fu ab donga mën a nekk, fu ab donga mën a nekk nga gëstu social bii, social Majmahun Nurayni waa kër Serigne Saliou.
Sëriñ Saalihu Sàll nekk ci bopp Majmahun Nurayni, boot ñëpp. Sëñ Mahmoudan jiite social bi. Ni Sëriñ Abdou Ndiaye jiite diwaanu Ndakaaru, noonu yi la Sëriñ Sohaybu Ndoy jiite diwaanu Touba. Waaye noonu la diaspora amee njiit, Sëriñ Dame Jaxate, Sëñ Mor Fay. Waaye noonu la diwaanu Jurbel amee njiit di Sëriñ Cheikh Jenn. Social mujj juddu, social Majmahun Nurayni mujj juddu, Sëriñ Mahmoudan jiite, nekk ca bopp ba, ànd ko ak mbooloo di ci sonn suba ak ngoon ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Kon day baax lool ci ñun ñëpp, fu ci waay man di nekk ak koo man di doon tey dongob Sëriñ Saaliw, nga góorgóorlu bu baax a baax a baax, fexe ba la sart yi la la war ci social bi mooy dagg carte membre, weer wu ne nga joxe 1000 francs. Loolu moom day doon farata ci bépp dongob Sëriñ Saaliw ak foo mën di nekk. Ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp nag. Social bi am na compte, social bi ay keno ñoo ko séq, social bi liggéey bi tegu na ci aw yoon te mi ngi dimbali mbooloo moo xam ne bu du woon ak ñoom rek làmbaay ñaaw, bu du woon ak social bi rek làmbaay mën na ñaaw. Kon loola rek dafa jaroon social bi ëppoon naa ñàkk amal. Te it ñoo ngi ci tàllal loxo bépp dongab Sëriñ Saaliw. Sëriñ bi li mu yilif xajuñu ci lenn. Suñu góorgóorloo, lépp lu ñu bëgg, insha Allahu taala, danañ ci dajeeg tawfeex suñu borom. Ñoo ngi siyaara mbokki dongo yépp, fu waay mën di nekk rek, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaara, di la tàllal loxo ci liggéey bii ñu ànd ci liggéeyal sëriñ bi ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek. Tubaarkàlla, sant nañ bu baax a baax a baax, santaat nañ Sëriñ Saalihu Mbakke, di ñaan sunu borom fayal ñi ko. Man maa ngi ganee àdduna fële ca diwaanu Saalum. Saalum sori lool. Ñenn ñi ñi ngi jóge ci ay gox yu fasantikoo, waaye fu ci waay mën di jógee, bu ñu dajee day mel ni ñoo bokk ndey ak baay, wala sax lu raw bokk ndey ak baay.
Dëgg la, dëgg la.
Te loola yaakaar naa sëriñ bi rek rek moom la sunu borom may lu mel noonu. Gisuñu fenn ku am loolu. Day mel ni mbokki dongo yi ñooy dëgg dëgg mbokk, mooy ñooy suñuy mbokki pas-pas. Ñoom nga bokkul ci deret, waaye bokk ñoom lu sut bokkuk deret, loo xam ne ku ko dundul sax boo ko koy wax mën na ko bañ a xamee dëgg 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 ni nga ko xamee yow mi ko dund.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye liñ naan law bay neex a jàngali pël, ki ngay waxal bu déggee li ngay wax day xam ne li ngay wax lu wér la. Ñoo ngi ñaanal sunu sang ba, Yàlla na ko sunu borom fay. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, Yàlla na ko sunu borom bàyyi, Yàlla na gudd fan lool te wér moo ki rakkam, barkeb Seexul Xadim. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbacké, sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, barkeb Sëriñ Saliou Mbacké.
Macha Allah.
Mbokki dongo yëpp, bàyyiwuma kenn, tubaarkàlla.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Bassirou Ndaw ci leeral yu am solo yooyu. Waaye itam sëñ Bassirou, xam naa bala ñoo tàggatoo rek, ñu gën a xusaat tuuti ci wàllum laaj yi. Ñi nga xam ne nii ndeysaan dañuy seetaan ci àdduna bi te bëgg barkeelu ci wàllum social yi, wala ñu bëgg cee bokk, ñoom itam ban yoon lañ mën a jaar? Ndax itam bu ñu waxee social Majmahun Nurayni, base bi ci Touba rek lay am, wala région yi wala réew yi am na ñu leen fa représenté?
Social Majmahun Nurayni international la. Social Majmahun Nurayni fépp ci Sénégal, waa kër Serigne Saliou la rek ak fu ñu mën di nekk. Am na kuréel boo xam ne diaspora international la. Ñu ngi ci social Majmahun Nurayni. Képp koo xam ne boolewoo ci sa bopp, yaa ci boolewul sa bopp, waaye képp ku mos a jaar ci loxoy Serigne Saliou Mbacké, ci liggéey bii nga bokk ak foo mën di nekk.
Dëgg.
Foo mën di nekk ci àdduna, ci liggéeyu social Majmahun Nurayni bi ñi ko war a doxal ci nga bokk. Ñi lañ cay laaj war téef la ci nga joxe ko ak foo mën di nekk. Waaw, képp ku ci bëgg a bokk it, am na numéro compte, am na ay jëwriñ yoo xam ne ñooy kilifa yi liggéey bi. Ñun ay collecteur la ñuy jaay ay carte membre ki reçu. Waaye ña nga ci liggéey bi di ci nab nabi sunu kem kattan, di ñaan daje ceeg ngërëmul sëriñ bi, barkeb Seexul Xadim. Képp ku bëgg a bokk ci social bi, soo ñu woowee ci 575 63 57, Incha allahu taala des na la teg ci aw yoon ba nga mën a tàbbi ci liggéey bi.
77 675.
63 57 wala 76 510 34 53 wala 906 71 25. Boo ñu ci woowee, incha allahu taala des na la guidé ba nga tàbbi ci liggéey bi na nga ko bëggee, incha allahu taala. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, di ca tàllal loxo bépp dongub Serigne Saliou wala sax soppeb Serigne Saliou buy safoo Serigne bi. Ñoo ngi lay woo ci liggéey bi. Képp kuy xeeñtu lu baax, liggéey ngi nii boo xam ne bu Yàlla boo ci defee sëb dërëm, yaakaar naa dana bokk ci li gën a ñoŋ ci sa alal, ci li nga liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala. Liggéey bu sunu borom di nangu mooy liggéey bii. Kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp, fépp fu ab donga nekk rek, na nga tàbbi ci liggéey bi, bay ci sawaar. Boo amee yéene dimbali ñëpp te mënoo ko, jëlal sa addiya nga def ko ci social bi. Képp kuñ ci taxaw dana mel ni yaa ko taxaw, te loolu promotion la. Kon bu ñu ratee promotion yi, nañu profité fexe ba lu baax lu jóg ñu fexe ba sunu dara dem ci, ndax lu baax du doy. Fii ñu nekk rek dara doy fi, surtout fa ñu jëm. Kon dëgg la, fa ñu jëm sunu xel dal na fa lool, waaye du sunu jëf. Bu sunu xel di def di dal foofa, du sunu jëmm yi. Serigne Touba ma ñu fa yaakaar la, Cheikh Saliou Mbacké sunu sang ba la. Kon moom mi nga xam ne moo dindi sunu njàqare yi ëllëg, lépp lu mu bëggoon war nañ ci bay sunu waar. Ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi sant mbokki dong yépp, di ñaanal ñëpp jàmm ju sax dàkk ak i xéewal, di leen ñaanal tawfeex ak sutura ak fan ak wér, barke Serigne Saliou.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bassirou Ndaw, dañ koy sant bu baax, gërëm ko ci leeral gu am solo gi, di wax ne macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, social bi moom nekk na lu am solo lool, loo xam ne dimbalante la. Te social bu ñu ko wax itam, kenn ku ci ne da ngay ñaan Yàlla la tax ñu taxawal ko bañ laa dal, te kenn ku ci ne ñaanoon ci Yàlla mu dal. Kon loolu mooy def te Yàlla tax, ndax la ngay def yow bàyyi woo xel ñu defal la. Loolu yaakaar naa, sëñ Bassirou, lu am solo la.
Ndeysaan.
Kon Dañ leen santaat yéen ñi nga xam ne ni yéen a taxawal liggéey bi, ak itam di ci woo nit ñi, ndax ku taxawal loo baax ba pare di ci woote, macha Allah, yaakaar naa kooku moom kenn amul sa fay.
Tubaarkalla.
Te itam social bi ñun gis nañ ne taxawal na ay kër yoo xam ne ñun néew doole ñoo ko am, ñoo ko waroon a taxawal, muy ko taxawal social bi dem dimbali leen ba seen kër yooyu taxaw, faj ñoo xam ne nii dañoo feebaroon, seen mbokk néew ci doole ak yeneen yu ni mel. Duñ tudd yenn tur nag wala ñu ne nangam, ndax social moom day def te Yàlla tax, waaye rek dañ koy junj ndax ñu xam ne liggéey bi daal liggéey bi yaatu la. Te itam wax dëgg Yàlla, gis naa bu yàggul rek ci mañ moo nooré bi, yaakaar naa la tollu une semaine, 1 million 500 boo xam ne nii ndong yi dajal nañ ko, te muy lu am solo loo xam ne ni ay jamono ci gannaaw boobu mel na mbokk moo amoon ay jafe-jafe. Loolu yaakaar naa kon ku ko mën a dajale te Yàlla rek a tax, jar na ñu encouragé leen bu baax a baax, gën a leeralal liggéey bi lan mooy lan. Ndax bu fekkee damay wax ne nit àddiya ñoom fu ñu dugal seen ab dërëm ñu ngi koy lijjanti, waaye bu dee nit ñi nga xam ne ay donga yaroo ci keppaaru Serigne Saliou wala ñu yaroo ci keppaaru ñu baax ñi, rawatina ko mel ne Serigne Saliou, ñoom fu ñu yëkkati dugal fa seen alal itam séentuñ ci fa mu dugg ak leneen. Ndax man xam naa ci dara, yaakaar naa li lay jox ci xaalis mbooloo te lijjantuñ fa mu koy dugal, waaye itam teewul yaa ngi koy leeral. Ndax bu fekkee ci groupe WhatsApp yi la, damay gis ni ku la jox dara da ngay gaaw daal di bind ko ci sens yi mu dugg ci liste bi. Loolu itam bu la neexoon doo ko def, waaye lépp rek ngir bëgg lu gën a leer askan wi. Kon xam naa dañ lay santaat bu baax a baax, gërëm la, bàyyi la nga tàggoo rek, tàggoo bu dul tàggatoo, incha Allah ba beneen émission ndegam som na borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw, Seydina Ousmane, santaat nañ bu baax a baax a baax. Mooy fàttali ne social bi am na système bu ñu tuddee car bi.
Car bi.
Li waral car bi mooy léeg-léeg ñu am cas yu critique yoo xam ne la cay dem ci finance dana bari lool, ba du diis ci kees gi. Ñu créé loo xam ne car bi la tudd Kër Serigne Saliou lay jugee ca xay ga, waaye Kër Serigne Saliou lay dellu si. Muy liggéey jaayante.
Sëñ Bassirou, bala ñoo sori ñu leeral ko tuuti, ndax bu ñu ne car bi, ñi nga xam ne ñi ngi seetaan dañuy jàpp ne oto buy jóg dem la wala naka lay doxee dëgg li tax ñu naan car bi.
Car bi système la boo xam ne maanaam jaayante la, jaayante. Mbooloo mi nga xam ne joxe woon nañ 13 000, mais seen carte membre 1000 francs, weer wu ne 1000 francs, mu nekk 13 000 francs, joxe nañ ko ba pare. Ñooña su kaa amee dañuy dugal car bi. Car bi du oto buy dem di yabi nit, déedéet. Car bi saa su kaa amee rek dañ koy annoncé, dugal benn numéro téléphone. Car bi am na chauffeur, am na apprenti. Chauffeur beeg apprenti bi mooy encaissé Jébbal ko safoor bi, mu calculer lépp, versé ko fañ ko war a versé. Muy liggéey boo xam ne liggéey bu set, bu sell, liggéey bu tegu ci aw yoon, liggéey boo xam ne yaakaar naa ku ko gis rek mu neex la, te Yàlla rek soxal la, mu neex la. Ñuy ci soññi ñëpp nag, bu ñëpp tàbbee ci social bi, yaakaar naa kaar bi jëratul muy jóg. Bu ñëpp tàbbee ci social bi, ku ne def ci la la war, li sëriñ bi yilif, kenn ku ci nekk yëkkati 13 000 francs joxe ko ci at mi, coono jeex. Maanaam Yàllaay ñëw ku dogalam, waaye képp koo xam ne xaalis moo la war a faj, boo tëddee dees na la faj. Nit ki tëdd nag te sunu borom soxla ak room, kooku boo tegoon milliard doo ko faj. Waaye koo xam ne moyen rek moo lay faj, li Sëriñ Saliou yilif lépp, kenn ku ci nekk jël 13 000 yi ñu lay laaj par at nga joxe ko, dootuñu taxaw fenn di laaj kenn benn dërëm. Kon day mel ni mbooloo mi, ñenn ñi ñi ngi dégg social bi, dugaluñ ci seen loxo, ñenn ñi ngi koy dégg di ci participer. Ñi ciy participer nag dañoo bareegul, ba tax na ñi ci participer ñooy jaayante ci kaar bi. Liñ fi taxawu ci ay malade bari na, liñ fi tabax ci ay kër, tabax nañ fi ay kër, taxawu nañ fa ay malade. Cas bu ñu mos a am it seetaanuñ ko, def nañ ci suñu kem kattan. Waaye ñooñu nga xam ne ñoo ca nekk, ñoo ngi leen di encouragé, di leen ñaanal Yàlla nañ ci daje ngërëmul suñu borom, te rafet nañ ci njort. Waaye lu baax nii la, boo ci nekkee da ngay bañ a gestu, nekk ci rek. Incha Allahu taala, bés dina ñëw nga gestu gis mbooloo mu bari. Nañu jàpp të bàyyi te xam ne dina baax. Sëriñ bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te li ñu nekk Yàlla rek moo ñu ci bàyyi. Fas nañu yéene ñun, bu fekkoon ne ñaare ciy des, kenn ci des ñoo koy ñaareel. Bu doon kenn ciy des ñun lay doon. Ndax dañ ciy nekk demewu ci sax sago, dañ ciy nekk te Yàlla ak sëriñ bi rek tax. Dañuy xalaat lan lañ war a mën a njukkale sëriñ bi, waaye gisuma lenn lu dul tegu ci la sëriñ bi bëggoon, lenn loo xam ne man naa manees na caa yëngu lu dul tegu ca yoon wa sëriñ bi bëggoon. Te lii bokk ci la sëriñ bi bëggoon, muy ponk boo xam ne dara gënu koo kawe ci li ñu fi sëriñ bi bàyyee. Mooy jàppoo, jàppalante, di dimbalante te Yàlla rek tax. Kenn ku ci nekk def sa moroom ni sa bopp. Kenn ku nekk di xool ci sa jëmmi moroom sëriñ bi. Loola nag wax dëgg Yàlla, ña nga cay nab nabi di ñaan, di ñaan ñu bokk ca ña nekk ca yoon wa. Ñoo ngi sant bu baax Seydina Ousmane Sourang, bég nañu lool. Yàlla na la sunu borom taxaw.
Amiin, allahumma amiin.
Yàlla na la sunu borom kattanal.
Allahumma amiin.
Yàlla na la sunu borom aar, yiir la, suturaal la, barkeb Serigne Salif Mbacké. Jàmbaar nga, ndaw nga ci ay at, waaye mag nga ci jëf. Su ma gisee kuy nab nabi ci jëmale liggéeyu sëriñ bi kanam, cofeel gi ñuy am ci yow, sunu borom rek lañ koy seedeel, dootuñu am ci yow sago. Sa yitte yëpp, sa yitte yëpp mooy kër sëriñ bi. Yàlla na nga ci daje ngërëmul sunu borom, Yàlla nga ci daje ngërëmul Sëriñ Saliou.
Amiin yaa rabbal.
Am nañ ci yaakaar lool nag.
Amiin, jërëjëf.
Liggéey Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko def di ko réccu. Kon gaa ñi nañ ci nekk, nañ ci nekk rek. Damay dégg Sëriñ Muntaxa ne nañ ci nekk rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nañ ci nekk rek. Sant nañ bu baax, bég nañu lool, tubaarkàlla, jërë ngeen jëf. Yàlla nañu sëriñ bi boole dimbali.
Allahumma amiin, allahumma.
Yàlla nañu sunu borom taxaw, barke Seexul Xadiim.
Allahumma amiin.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéen a doon bàyyi xel seen si bi ñuy wax khelcommunity.com, tànn ko Serigne Saliou Mbacké moomeel askan bi. Kon nii rek lañ koy doxalee waxtu ni saa su ne. Di wax ne nag jamono bii itam am na kaar mi ngi daw jamono bii. Kon nag si Bassirou waxee, incha Allah rabbi, bëgg a barkal tam numéro yooyu noonu ci titre bi, incha Allah rabbi, mën ngeen ci woote. Bu ko defee seen addi dana mën a tabbi ci liggéey bi. Am na Orange Money, am na Wari, am na itam li nga xam ne mooy Wave. Waaye boo ci wootee rek, incha Allah rabbi, leen la ci gën a defal ay leeral baax a baax. Jërë ngeen jëf, cant ak ngërëm ñaan na leen ba beneen yoon, incha Allah rabbi.